Dara du am. Yàlla moo yor lépp. Nit ñi dañu jiital seen bëgg-bëgg, jiital seeni xalaat, bàyyi Yàlla ca gannaaw. Da ngay jiital Yàlla. Yàlla moo yor lépp, moo yor lépp. Gis nga wuy ji ay Ousmane Sonko, na dem wuy ji. Su manee, su manul ba tey baax na. Waaye daal réew mi moom du tàkk. Gawma ko de. Su dee Yàlla moom réew mi, réew mi moom moo du tàkk. Réew mi nu muy tàkkee? Coow li bëri na Sénégalais, am na coow rek mais amul jëf. Am na coow xët xët nangam nangam ba suba, ba subaa sax kooku day xëy dem tool. Moom du fi jaar kanoon ba suba du fi jaar sax far day dem tool. Donc bu la seesee baax na, ñu toog xool ba xam réew mi Yàllaa ko moom. Qul a'uuzu bi rabbi naasi maliki naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Waaw, nañ xam loolu. Qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas. Ñett yi ku ko boole moom ko ci nit, su la neexee dara du fa am, su la neexul dara dana am. Yàlla kenn munu koo jéggi def lu la neex. Waaw, nañu gëm loolu d'abord. Loolu la. Nit ñi itam nañu rus Yàlla, ndax ki la defal teraanga, defal la tedd nga, bu la neexee rey xar lekk, bu la neexee rey nag lekk, bu la neexee rey gëlëm lekk, ci benn problème doo ko ci am. Su la neexee rey ginaar lekk, ci ñi nga rey lekk yëpp ku ci ne am na ndey ak baay. Yàlla terale loolu ne wala xadd karam naa bani aadama. Waaye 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 teraanga ju la Yàlla defal, boo yàqati nag, boo ko yàqee Yàlla dalay seetaan. Waaw, bu ko yàq, rey nga xar te am na ndey am na baay, nga noos mu rey bëy noos, rey nag noos, rey gëléem noos, ci ñi koy tuddee noos. Waaw, ci ñoom ñëpp am nañ ndey ak baay. Te yow tey boo reyoon yooyu yëpp ba pare, sa doom ñu ñëw ne la dee na, yàqu na. Seeta loolu lépp yàqu na. Sa doom dee na, lépp yàqu na. Kon war ngaa xam ne kii am doom, am ndey am baay, nga rendi ko ci dara jibul. Wala xadd karab naa bënni aadama. Waaw, teraanga ji leen Yàlla teral moo tax loolu. Nañ ko nangu nag. Waaye buñ saboote Yàlla, buñ ko defee ba mu seetaan ñu ba walaw sha Allahu la sallatakum alayhim ak la sallatuhum alaykum, yëpp baax na. Waaw, Yàlla bu ko neexee mu xeetal mbooloo ci suñu kaw ñu alal ñu, su ko neexee ñu xeetal ñu ci kaw ñeneen ñu alal leen. Loolu lépp nag nañu muñ rek. Waaw, Yàlla defal nañu li ñu bëgg. Lu xewati nañu ko delloo gannaaw. Loolu laa ci xam man. Waaw.
Alors mais ñu parce que moom Ousmane Sonko fi ñu taxaw si moom léegi, parce que li nga xamante ni moom moo ko jotalee Adji Sarr, maanaam dañ ko yóbbu chambre criminelle, donc forcément dafa war a wuyu par force. Léegi est-ce que jàppoon ni war nañ ko mën a xelal wala ñu conseillé ko mu wuyu ji, mu ëpp jàmm si moom, ëpp jàmm tamit ci askan
Waa ji, ma ne la jàmm moom dana am ci réew mi, ndax bul fàtte bi rabbi naasi, bul fàtte maliki naasi, bul fàtte illaahi naasi. Ñett yooyu yëpp Yàlla ñoo moom, moo ñu moom, mooy suñu buur, mooy suñu Yàlla. Bu ko fàtte. Adji Sarr ak Sonko seen mbir dafa leer. C'est-à-dire dañ cey topp di wax rek. Waa Adji Sarr Sonko nag leer na, wax dëgg Yàlla. Ah, bu dee ci charia, man charia lay atte, man charia lay atte, du ma atte benn wax. Waaw, bu dee ci charia leer na, parce que mbir mi su fekkente ne dañ cee wax Sonko ne ko da ngaa def nangam, ñu indi seede yu wane ni dëgg la, muy seede charia, baax na, ñu àtti Ousmane Sonko mu jeex. Su fekkee ne dañ ko ne da ngaa def nangam, ñu woo ko laaj ko mu ne defuma ko, ñu ne ko yaa ko def par force nag, loolu nag kenn xamu ko. Waaw, bu ko deful rek atte dañuy woo ko, dañuy wax Adji Sarr ne ko ana say seede. Bu Adji Sarr amul seede, ay ca voilà, da koy jeex. Man loolu laa xam ci charia, waaye nag atte wuñ charia, li ñuy atte ñoo ko xam, ñoom nag la ñuy xam nañ ko ci atte rek. Waaye man de xaw ma loolu, man daal charia laa xam. Atte Adji Sarr ak Sonko jeexoon na ci bu yàgg yàgg yàgg, waaye nag man naa am ñoom ñoo xam, ñoom ñoo xam. Waaye daal man daal li ma gis ci charia mooy jeex na. Waaw, charia daal jeexoon.
Peut-être daanele wàllu Ngor rek, donc toog bi nga xam ne nii fa mu teg Dakar, mais 6000 mètres carrés yi nga xamante ni waa Ngor ñu ngi koy laaj, loolu gendarmerie dëggal ko ak gendarmerie ko.
Bu doon coow jàppante yi, loolu ban gis-gis nga ko am?
Ah, ci lan?
Mooy Ngor, coowal suuf bi am Ngor, gendarme yi bëgg ni dañuy tabax brigade, waa Ngor yi bañ ba ñu am ay jàppante ba am ko si ñàkk.
Est-ce que président woowu leen?
Woon na leen.
Est-ce que tranché wul? Ah.
Est-ce que yéexul woote bi yéexul nga yàq?
Ah, yow da ngay dugal yow. Woo na leen, tranché na leen, booba baax na, baax na. Nee na leen ni kii jël lii, kii jël lii, ngeen doxal. Amul solo. Na nañ def li mu wax, parce que nit nag doo ko jiital ci réew ba pare def lu la neex. Soo jiitalee nit ci réew, da nga koy déglu nag ci la muy def. Gannaaw woo na leen bañ ñëw, mu tranché leen, ne leen ñii nañ jël lii, ñii jël lii, mu jeex. Kon jeex na. Loolu moom jeex na tàkk tàkk, amatul leneen luñ ciy toppaat. Waaye nag Sénégal, li ma la wax rek mooy seen mbir moom moo doy waar. Sénégal moom dañoo doy waar rek. Waaw, sama wàll, sama wàll daal bu fi jógul dara du baax. Bu doon sunu wàll, boo joxee benn doy na. Waaye sama wàll moom bu fi jógul dara du baax, du baax. Sama wàll, sama wàll, sama wàll, ñëpp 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 koy Sénégal yëpp li ñu ñëpp ñëpp buñ bëggee am ci budget bi du dem di. Kon ki fi jiite ko fi jiite du dem. Dañuy laaj budget bi, ñu ne waa paj mi, ñu ne ah, war naa jóg ci paj mi, kon budget bi mën naa dindi paj mi. Waaw, ñu ne njàng mi, ñu ne courant bi, ñu ne ndox mi, yooyu yëpp réew mi la, mën nañoo jël ci budget réew mi réglé. Waaye nag buñ demee ba ci gàmmu yi, gàmmu Iran, ah, dañ ko war a def, mais c'est normal, c'est pas normal, gàmmu gi nii ñu bàyyi ko, ma def sama gàmmu, joxuñu ma ceeb, joxuñu ma diwlin, joxuñu ma naan, waaye baax na, du sotti. Sama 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 yooyu moo ñu gàllankoor. Waaye bu doon sunu rek mu baax, waaye sama moo yàq lépp. Waaw, sama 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 sama, ku ne bu ne sama du sotti, boo ni sunu nag mu neex. Xam nga fa la ñee dañ ne du sotti, waa Ngor dañ ne déedéet. Waaw, ñii ne danañ ankay, ñii ne déedéet, ñii ne ankay. Président woo leen, tranché ko ci digg bi, jox ñi lii, jox ñi lii, mu jeex. Boobu yomb na. Waaye bu doon sama rek kon du yomb. Waaye nag gannaaw dañ ñu sunu, ñu séddale leen ko mu jeex, seen doom yi am fu ñu jàngee nag.
Nga baal ñu seet seen yéen sax dama dugg si wax ni waa Ngor dañu confiné, maanaam dañu bari ba sax taal yi nekk waa Ngor yi dañu commencé ni dem di jéem a taal këram ak yooyu. Est-ce que gis nga ni wax jooju wax bu teggin la?
Mu ni?
Ñu waa Ngor yi dañoo bari quoi, dañu sakkan, dañu bëri trop ci diggante bi ñu nekk, espace bi ñu nekk, ñoom dañoo bëri trop.
Waaw.
Wax yooyu daal métti na Ngor waay.
Ah.
Ba ñu lakk kër.
Lakk nañ kër Yérim Seck. Ah, loolu nag man xam nga man du ma seetaan télé, du ma seetaan internet, man du ma seetaan dara. Ah, parce que itam dama bëgg jàmm, dama bëgg jàmm sama dund. Man dama bëgg dund dund bu neex, parce que lii daw ci internet bi lépp bu ma ko toppee àdduna tukki, parce que léeg-léeg ñu yàkkale loo xam ne boo ko seetaan da ngay découragé. Waaw, da ngay découragé. Man moo tax du ma seetaan dara, kenn ñemewu maa nettali dara. Waaw, kenn ñemewu ku ma nettali dootoo ma nettali. Voilà, loolu moo tax. Ah, Yérim Seck de li mu wax, man de baat boobu nga wax yow, dañoo bëri ba xajuñu fa. Waa léegi kay lu ci ne loolu dañoo bëri boobu lu ci ne dañoo sakkan. Ah, gannaaw dañoo sakkan kay ti moom itam mënu leen jox seen sakkan gi lu leen doy, dafa waroon noppi rek. Waaw, gannaaw mënu, bu fekkoon da nga ne ñii dañoo sakkan, fi ñu dëkk dafa xat, nañ leen may fii, maa moom lii, may naa leen lii, konoon amul benn problème. Duñ ko gisee nu ñaaw ko de, kon du ñaaw. Waaye da nga ko wax ba pare ci tegoo ci dara. Ci nga ni Ablaye Dia def bu Sénico, neex na ma lool. Man jàmm rek ma neex. Ku ko am sa baax na, ku ko amul baax na. Waaye ba mu demee ci yoon ak waa pële mbokkam yooyu, ah, ba Yàlla dogal mu gàññe ko, def leen koo mayaat. C'est ça, coowal suuf si, parce que wane ne maa ko moom ba mu leer, ñu leen jël leen, mais léegi sama alal laa leen may. Loolu moom baax na, du fi jóg mukk, histoire boobu du fi jóg. Waaw, kenn du ko fàtte. Waaw, ñoom it duñ ko fàtte, ndax ñu nga dëkk, ñee ngi ci dem màkk, ñee ngi ci def lu ne, ñee ngi ngénti, ku nekk yaa ngi ci suuf sa, waaye yaa ngi ci def li nga bëgg. Loolu moom d'accord naa ci. Waaw.
Waaye daal ci coow rek, coow rek. Sénégal daal mu ngoog rek. Sénégal li fi xew ci coow, ku koy bëgg di wax bis bu jot, da nga xëy sa tool fekk mu booy. Waaw, mbott yi tëm nawet yëpp, baykat bu leen bëgg a tàccu, da nga xëy fekk sa tool booy. Waaw, ndax mbott mu tëm nga ne raaj, mbott mu tëm nga ne raaj, mbott mu tëm nga ne raaj, da nga mooy ne am na sama tool, doo ko xàmme ak ñax mi. Voilà, moo tax da nga leen di bàyyi ñuy coow rek, waaye coow li moom matu ko. Nañ leen indi jàmm rek. Luy indi jàmm daal, ku ca dox Yàlla na la fay, waaye luy indi safaan, ku ca dox Yàlla du la fay, dina la duma. Voilà, benn sikk nekku ci. Ku defee ne nag yaay Yàlla, aca. Ku jàpp ne yaay Yàlla, aca. Yàlla daal moom mooy Yàlla. Ku def ngir Yàlla, yaay Yàlla. Ku deful nag, ku def nag defe ne yow yaay Yàlla nag, aca. Yàlla moom du fi jóg, aca.
Waaw, su
Benn question la, Oustaz. Am sa benn naataango bu nekk ci seen biir, naan Oustaz Assane Seck. Damaa dégg ni fan yii yoon daf ko téye. Ñëpp nga xibaar boobu?
Déedéet, dégguma ko lu dul ci bàyyi Tuuba gi laa dégg mu ne benn ustaas de dañ koo téye, waaye man xaw ma ko ndax siiwul. Loolu laa dégg ci moom. Ma ñëw fii tey, ngeen ne Oustaz Assane Seck, yow yëg nga ne dañ koo jàpp? Ma ne Oustaz Assane Seck, ngeen ne ma waaw. Ma ne la yëguma ko. Waaw, lii la demee, yëguma ko de. Waaye buñ ko jàppee itam, nañ ko yërëm bàyyi ko, nañ ko yërëm bàyyi ko. Xam nga nit itam, bu dee ko wax ci dara rek ñu jàpp la, dafay métti. Macky Sall ne gëm ne Yàlla mi ko fal, Yàllaa fi ne, Yàllaa koy aar ba ba muy jeexal, Yàllaa koy aar ba ba muy dem. Na gëm loolu. Ñuy wax itam nañu xam li ñuy wax. Waaw, kuy wax xamal looy wax, waaye ñu jay la fii ne la waxal ci nangam, nga jël sa téléphone daal di wax, yóbbu mu tasaaroo ci monde bi, ñu jàpp la léegi anamu tàddeel nga sa liggéey. Loolu lépp jaru ko. Nañu wax jàmm, di def jàmm, di dégg jàmm. Su ko defee njiit li moom it man di toléré nag, di toléré li muy toléré. Voilà, loolu rek la.
Waaw, gannaaw.